Sant Yàlla, mais intérêt général la ñuy xeex, xeexuñu intérêt personnel. Macky Sall ñi ko fal ci laa bokk, maa ngi koy rëccu ba ci kanamu Yàlla. Man maa yoroon faculté Sow, département Thiakry, université. Ku fa nekkoon 2004 ba 2012 xam nga ma. Thérèse Faye maa ko doon jox passe muy dem meeting APR ak Sira. Thérèse Faye moo yegg sama xaalis boo xam ne ba léegi fayu ma ko. Dafa ñëw ne ma damaa bëgg nga defal ay blouse ndax yaa ngi biir université, li ngay kii dafa war a ànd ak ay blouse. Ba ne ko ñaata la, mu ne ma temps la. Ma yëkkati temps boobu jox ko ko. Boobu ba léegi ba sànq ba suba joxuma dërëm. Comprendre nga li ma la bëgg a xamal mooy ñun mag man bokk Sonko daf maa jaral. Tey sama sëriñ su ma woowoon Sonko woo Sonko woote, dama naan sama sëriñ xaaral, Sonko laay wuyu ji. Lu tax? Parce que Sonko moo ma ko wan. Benn unité 26 maa ngi moom nekk noonu nañu fa, maak Ousmane Sonko 2002 ñu jàngandoo fekk tawhid, tafsir alquran, maak Sonko. Xam naa ne su ma gisee dina ma xam. Comprendre nga? Man foofu laa ko gën a jàppee. Ñaareel bi mooy fi ma ko jàppee mooy 15 ans grand impôt et domaine nga nekk fa, nga génn nga ne ku ma mën a toppee benn dërëm ñëwal nga audité ma. Ba léegi kenn mënu koo toppee benn dërëm ba ñu koy boole ak ay Adji Sarr ak ay yooyu. Ñun loolu yitteeluñu. Ñun xam nga lu ñu yitteel, li ñu yitteel mooy lan? Mooy koo xam ne suñu la joxee suñu alal di nga ko sàmm. Te Sonko ku ko jox xaalis réew mi dina ko sàmm, ndax koo xam ne mu ngi assemblée, salaire am mu xaaj ko ñaari yoon joxe lii, mu dem mairie ne soxlawuma salaire, kooku soo ko joxee réew mi dina ko defar. Ñun nag fu mu ñu woo ñu wuyu ko. Sonko su taaloon sax fourne, man su faalee fourne ne ma sow, ma ne ko waaw, mu ne ma kaay toog, wallahi Yàllaa ma tiim, ma toog ci fourne bi, parce que xam naa ne su ma ci toogee àjjana laa jëm. Xam naa ko, ndax lim ñu bëggal mooy daf ñoo bëgg a yeewi ndax Sénégal neex. Kon nag képp koo xam ne dégg nga suñu woote bii, mooy ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale monsieur Ousmane Sonko, nga xam ne du intérêt lay woote. Ousmane Sonko nag mooy Mamadou Dia. Ma xamal leen, Mamadou Dia lii la doon woote, mu ñëw gars yi xeex ko ba mu jóge fi. Ousmane Sonko nag suñu rëccee ñun waa Sénégal, Sénégal fii lay jaaree ndóol ba dootul baaxati, dootul baaxati ba yow mu diin. Maa leen ko wax, man musuma politique, musuma taxaw ci lii di wax, musuma koo jaral. Même bi may ànd ak Macky Sall musuma jaral taxaw mu di wax, mais Sonko moo ma ko jaral, Sonko moo ma ko jaral. Sonko jaral na ma lu ëpp lii. Sama waa kër suñu ma bëggee ñaan xaalis dañ ma ci barke Sonko, wallahi ma génnee jox leen, wallahi al azim ma génnee jox leen. Sonko yëpp naa benn paa, wallahi ñu jaar ci travaux yi, mu ne gis ngeen ah, mu saaga Sonko. Paa bi dama ko saaga ndey ba mu dafa tiit, mu tëj xëcc bunt bi, mu ne naa ko wàcce. Ma ne ko fi nga jëm laa lay yóbbu, ragaluma la, su la neexee nañ jaar fu la neex, soo saaga Sonko ma saaga la. Sonko mooy ñun ay taalibeem lañ, ñun duñu ay militant Sonko. Sonko amul militant, pour mu leer, Sonko ay taalibe la yor. Man maay premier taalibe. Aywa, salaamaaleykum.